Dikkati naa yokkub salaire jànk yi ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man lool de indi na mbiccoog mbaaloo ci réew mi. Yéen kaay bi naan man diggante populisme ak manipulation lépp ci biir daal. Ñoo xam ne ñooy embauché xale yi, jël arrêté bu Abbas Fall bee daal di xotti xatee. Ay tension war a mën a juddu daal diggante femme de ménage yeeg njaatige yi. Situation économique bu réew mi mayul gaa yi mani la ñu yokk ay charge. Yéen kaay bi dee média bi naan man lii laa xëyee. Ma xëyee yi coowal promoteur Modou Ndiaye Rahma ak mairie bu Kaolack. Cour suprême day daal dinay tàbbal géej dogal ba nga xam ne cour d'appel moo ko jëloon. Mairie ba nag ñaabar ñaabar daal di am dëgg. Yéen kaay bi dee média bi naan maan waxtu woowu moom kap daal fas na yéene taxaw taxaw taxawaayu bâtonnier ngir dina ja koy jommal daal mu jat ko. Attaque daal di am, ay attaque yoo xam ne dañu koo planifié, tëgg ko ba mu ñor xomm, fas ko yéene rig média yi, presse sénégalaise bi. Waa kap nag di ko méngale ak George Floyd, naan kiif kiif ndax ña ngi leen di étouffer, di leen fatt, te institution yi nga xam ne ñoo war a nguufaan ci ñoom sàmm leen, ñoo leen daal di fatt fa yàllaaxu. Moom état bi nag war a garantir ay liberté waaye tam kaaraange. État boobee moo daal di jël matraque riig leen ko, fatt leen ba mënuñoo noyyi, di leen étouffer ndànk-ndànk ci mesure yoo xam ne teguwut fenn. Liberté de la presse fi mu toll nii nag nekk ci suuxandi ba maar day taali ci réew mi. Loolee nag ànd ak régime bu yees bi di ñaabar ñaabari. Tribune naan man ma ngay ñaabar ñaabari presse ba fuñ jëm. Taskatu xibaar yi daal ña ngay alerté, rawatina Seydina Seck. L'info naan man kap day ma ngay sonné résistance ba. Les Échos yéeni kaay naan man presse ba ci boppam pare na nag ngir janoo ak nguur gi, jëflanteeg moom ci dogal yi nga xam ne baaxul mu war ko jël ci ndoddam. Laas naan man kap ma ngay mobiliser. Amnesty ma nga naan leen tension, lii ngeen nar a def ci taskatu xibaar yi day seet leen ko, seetantal ko, tension. Vox naan man dikkal ci man Seydi Gassama ngay waxit di ma ne ko may ma ma ñëw rek. Laas naan man liggéeykatu Teranga sécurité aéroportuaire ñi ngi ci njàqare goo xam ni maar day taali. Babacar Mbaye Ngaraaf naan nangu nañ ab pacte de stabilité sociale, waaye nag nanguwuñu ab pacte de trahison sociale. Libération yéene kaay naan man directeur commercial bu Sokomus ma ngay consigné daal, jébbale na 938 ci ay millions laataa nag muy ñaabar ñaabari amuk liberté provisoire. Les Échos naan man moom Farba Ngom day inculpé waat nan ko gu yees geneen ni ki démb. Ay infraction yoo xam ne diis na tegal nan ko Farba. Procureur bi nag daal di wiise association de malfaiteurs ci ab bande criminelle organisée. Moom procureur nag sàkkul ab mandat de dépôt de. Am na ci yenn ci avocat Farba goo xam ni mer na, naan fee yageen ko toppe woon kiif kiif, koppar gi yageen ko toppe woon kiif kiif, ana lu ca yees? L'Observateur naan man juge bi loxoom tàng na jëm ca Farba Ngom. Moom maire bu iñaam ni ki démb, président bu collège des juges d'instruction ma ngi koy toppee ci lu mu am nëbbu ko wala mu transféré ko, yor ko wala jëfandikoo ko ba noppi ci loo xam ni nag ay bien la mu amee ko ci crime wala ci délit. Fee yi nag am diggante 2020 jàpp 2024. Source a naan man Farba Ngom day ni ki démb dafa mer ba futtu ci topp yi nga xam ne ñu ngi koy toppaat yees. Ma nga naan leen fi mu ne jëli ngeen sama rak, jëli sama yaay moo leen des, bu leen neexee def ko andiko la ca des moom moo di pare naa ngir dund dignement. Épreuve bi ak saay-saay ci wàllu politique képp laa ko jàppee. Ñu jël ab ndëgg sërëx nag defal ma ko, waaye defal ko ñenn ñoo xam ne sama njaboot la ñu bokk. L'Observateur naan man bande criminelle organisée, convocation yi tàmbali na. Amadou Sall woolu nañ ko, Ndeye Seynabou Ndiaye woolu nañ ko, Abdou Karim Mbacké woolu nañ ko. Fi mu ne nag ñañu woogul. Yéen kaay bi naan man lox gi tàmbali na. L'Enquête naan man libération gi am na, waaye caution, cautionnement ak consignation, fay ga ngir génn am liberté daal cher na lool. Lu toll ci 258 ci ay millions ci cautionnement jébbal nañ ko procureur de la République. Lu ëpp 10 milliards ak ñu jébbal ko parquet financier ba. Le Point Actu naan man tension, Cour des comptes mani la mi ngi ci tempête goo xam ne maar day taali. Ñoo xam ne dañoo bokk ci cour googee critiqué na nag ci seenu biir potum biir néeg daal lañ ko def. Rapport boobee nga xam ne génn na fan yee. Yéen kaay bi sukkandiku ci Jeune Afrique naan dëgër laayu rapport bi la ñenn ci seenu biir tàmbalee am ay laam-laamee. Yéen kaay bi naan ñaar ci rapport moo tàmbalee circuler ci réew mi ay ayu basa ngi nii. Magistrat bii di Alioune Niane xamle woon na ni rapport bi baax na, bi ñu xaati mulit baax na, waaye xel tàmbalee teey nag ba mu yemoo ak ba Guy Marius Sagna tàmbalee ñaan ñu ñaabar ñaabaree Sall ngaar yóbbu Haute Cour de justice. Walf Quotidien naan maan Jean Michel Sène, directeur général bu ASER, ma nga naan fi mu ne ci action la ñu nekk, jëf ñu gis, waaye nekkuñu ci mbel mbel wax ju bari. 24 heures yéen kaay naan maan ONG 3D ak GRADEC niki noonu it kos ña ngay artu daal, ña nga naan joxe xibaar yoo xam ne baaxul, discours goo xam ne ci een la am jëm ci média yi mën naa taalum réew, tension. Seydi Gassama ci Vox Populi naan nag waru ñoo dugg nag ci dérive yi nga xam ne ca la Sall tàbbi woon, ku wax ñu jël la tàbbal kaso. Suñu yoree nguur faaw ñu xam ni nag critique moom mënta ñàkk, te boo tolérant wul nag ci critique yi daanaka ñëpp nga ñaabar ñaabare yóbbu.
Yóbbu kaso na leer, te loolee baaxul ci benn régime, ndax liberté d'expression mooy ñoŋal démocratie. Seydi Gassama nga naan infraction yoo xam ne dafa laaleeg liberté d'expression, loolu la ñu war a tàbbal géej ci réew mi. Waaye nag rafetlu diligence bi nga xam ne ñu ngi koy tàmbalee observé ci réew mi ci xeex loo xam ne sañ jëf la, waaye tam ay violation yoo xam ne ñu ngi koy def ci ak yelleefu doomu aadama yi. Amadou Gueye bu UNIS ci yéenekaay bi naan trahison bi moom moo di ab mandat goo xam ne changement lañ ci woote woon, daal di koy trahir fa Yàlla. Pouvoir bu yees bii, mandat bam ñu digoon ci joyanti koom gi, ñu def ko nag ak mandat tëjum kaso, ab mandat élection ngir matale yenn ciy diggee jàpp ga. Lii nga xam ne ñu ngi koy reproché juróomi ministre yi, jarul ñaabar ñaabar rek ñoom haute cour de justice. L'évidence yéen kaay naan maan waxtu wow de ña ngi ca waajtaayug nawet gi. Ministre Cheikh Tidiane Dièye nekk ci action yoo xam ne yu coordonné la, mu jëm nag ci foqar ñi fépp foo xam ne fattoon na, entretien bu réseau d'évacuation yu eau pluviale yi. Ministre bi ni ki démb daal di lancé opération pré-hivernage ci teewaayu directeur général bu ONAS. Ma nga naan dees na amal ay visite de terrain ngir suivi opération yu curage yi daal di am ca na mu waree. Sabab gi moom moo di ndoxum taw yi am yoon, pompe yi mën a jàll ngir taataa yi ci koñ yi nag mën a tàbbi géej wala wàññiku bu baax. Waaye ña nga naan tension yi ña nga xam ne dañuy sàcc di branché te teguñu ko fenn. Le Soleil yéeni kaay naan maan waxtu woowu entreprise yi ña ngi leen di woo ci respect norme yi. Sud Quotidien naan maan ci fête du travail, école yeeg média yi bokk na ci doléance yoo xam ne nar na lëmbe ci fête gi. Le Quotidien naan maan fi mu toll nii dey 1er mai gi ak lekk gu amul cafte la nar a doon. Ay drame yoo xam ne daanaka mi ngi am ci réew mi ci xëy mi. Boubacar Fall, coordonnateur bu RTS, naan 1er mai bi ab deuil collectif la. L'Observateur naan maan waxtu woowu scandale baa ngi ca Banjul. Ñaari gendarme sénégalais, bokk na ci ñoom chef bu sécurité bu président Adama Barrow, ñoom la ñu dàqee ca palais gambien ba. Dañ doon sàcc ñam wu nekk ci State House ba, doon ko jaay ca marché ba. Numéro commerçant yi ñu fekk ko seeni téléphone, woolu nañu leen, raje nañu leen ca gendarmerie nationale. Kenn ci ñoom def na appel, jàpp ni moom ab supérieur am moo ko doon sant lim doon def. Tribune yéene kaay bi des média bi naan maan réew mi dara jeexu fi, waaye ñaawtee fi jógu fi. Ñaari xarit ñoo doon bërentu fii ci géej gi ci golf. Gannaaw bi benn xarit bi def statut WhatsApp mel ni ku koy ñaawal, ñaawal googee metti ko, mu fekk ko fa mu tëdd, daal di koy jam-jam yu mitti wallaay, ca la jaaree ñàkk bakkanam. Commissariat bu golf teg na ko loxo, war ko defeere ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.